أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bi, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla boole ñu defal jàmm, defal nu yërmande ak barkeem, te defal ko bépp jullit barkeem alquranul karim. Balaa ñuy ñëw si tontu laaj yi, ñu fàttaliwaat suñu bopp, fàttali képp ku ñuy teewlu li tax sunu boroom bind ñu. Yàlla mu màgg, mu tedd, mu baax, Yàlla mi wërsëgal, tàllal ay xéewalam jëmee ko ci ay jaamam, tàmbale ci ni'matul ijaat. Bu sooboon borom bi mu bañ laa amal yow mbindeef, kon amal gim la amal rek loolu xéewal la. Comme mbindeef bu mu amalut, al mumkinul maadum, bu sooboon borom bi amal ko, bañ gaa amal xéewal la ca moom. Loolu tax na jaam bi xalaa kulli xaalin dafa war di sant boromam, lu mu metti metti ak lu mu neex neex, war di dellu ci Yàlla, di sant Yàlla, di gis xikmaab Yàlla ak kàttanam ak coobareem ak ay xéewalam ak tawfeexam ci mboolem mbir yi. Moo tax jaam bi war a yëg di dundal ci xolam ak wéetal, di kennal Yàlla boroomam, bañ koo bokkaale ak dara. Xam li tax borom bi indi ko fi. Kenn ku ne war naa laaj boppam: man lu ma indi fii, fan laa jógee, ak bu ma fi jógee fan laa jëm, lan moo fay xaar? Te lépp Yàlla wax ko ci alquran muy lu leer naññi. Wax na ne ndax da ngeen a yaakaar ne dañ leen a bind ngir fo, da ngeen a yaakaar ne dañ leen ni bind bàyyi leen booyal leen, du ngeen dellusiwaat ci ñun. Yàlla kawe na, màgg na, ëppante naag loolu, ëppante naag bind ngir fo, ëppante naag bind jaam yi taklif leen ba noppi booyal leen ñu dem mbir ya yem fa. Wax ci alquran ne binduma jinne ak nit lu dul nañ ma jaamu, digaluñ leen it lu dul nañ jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam dañ koy sellal. Moo tax nit ki lépp lu muy jëf rek ak sax lu muy bàyyi, léppi àddunaam dafa war a doon lu sell ngir Yàlla boroomam subhaanahu wa taala, te xam ne lii rek moo ko fi bàyyi, lii rek moo koy jariñ ëllëg. Lu dul lii da koy lor, te bu nekkee ci lu dul lii, lor ga mën na koo dikkee ëllëg, waaye mën na koo dikkee sax nag tey ak ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndax bàkkaar yi doomu aadama def ci kaw suuf dañoo doon ñaari xaaj. Am bàkkaar yoo xam ne day lor fii ci àdduna, di lor àllaaxira. Am bàkkaar yoo xam ne nag lor ga àllaaxira rek lay feeñ. Bàkkaar yi lor fii ci àdduna, lor ga lu métti métti, nañ xam ne du mbugal, du mbugalum bàkkaar ba, waaye gaaf la. Ni ki nga xamee ne jëf yu baax yi dañuy ànd ak barke, léeg-léeg barke ba di feeñ bu baax, naka noonu jëfi safaan yi dañuy ànd ak gaaf. Gaaf ga ak nam toll mën naa lor ki jëf-jëf ji, léeg-léeg mu rëy. Ma ne léeg-léeg gaafuk bàkkaar rëy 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 ba lor aji jëf ji, lor ay dëkkandoom, lor mboolem ña ko jege, wala sax mu rëy ba loraale tabia beeg biya bi, lor gàncax yi, garab yi, njanaaw yi, xayawaan yi dund. Gaafuk bàkkaar dana lor ba lor jën ya ca biir géej ga, dana lor ba lor air bi, ngelaw lii nit ñi di nooyi ak ndox mi ñuy naan, dana lor ñu ca seen yoon nekkul, ay liiru yi door a gane àdduna di nàmp feraguñ dara, warul leen, defuñu dara, di lor bahima yi nga xam ne seen yoon nekkul, di lor ay màggat yoo xam ne mën naa am bokkatuñ, yëgatuñ dara ci li xew ci àdduna. Moo tax borom bi di wax ci alquran: waxaral fasaadu fil barri wal baxri, ak yàqute gu rëy feeñ na ci kaw suuf, feeñ na ci jéeri, feeñ na ci géej. Waaw, yàqu googu fu mu baye ko? Bi ma kasabat ay di naas, nit ñee ko def. Li yudiqahum ba'da alladi amilu, Yàlla moo leen di mosal ci gaafuk bakkaar yi yiñ jëf, lenn ci liñ jëf la leen di mosal. Lu tax mu mosal leen ko? Laallahum yarji'un, amaana ñu rëccu, tuub, dellu ci Yàlla seen borom.
Moo tax mbokk yi, jullit bu nekk ci safaan wala mu sàggan ba luy niroog fitna, luy niroog mbugal, ay jafe-jafe dal ko, ak lu métti métti rek, loola jàmm la ci moom. Ndax bu dee nit la, dana ci jëlee ak yeewu, dellu ginnaaw, tuub ba sun borom jéggal ko, mu mucc ci loolu, mucc ci lori lam daan def ëllëg incha allah. Waaye musiba dëgg dëgg musiba mooy ki ne ci safaan ba ay daan, ay duma dikkal ko te yëgul sax ne safaan bi mu nekke moo waral lii, continuer ci rek di ca nuuru, di ci gën a lab. Loolu màndargaam texeedi la. Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal ci bépp jullit. Waaye ñu bokk góorgóorlu ci gën a laabal, gën a setal sunuy pas-pas, wéetal kennal Yàlla, bañ koo bokkaale ak dara, te xam ne jëf lu mu rëy rëy ak yéene ju ca borom mën a am, balaa muy sell Yàlla di nangu di fay, day fekk aji jëf ja doon ku wéetal, ku kennal boroomam subhaanahu wa taala, te jëf ja it mu jëf ko ngir Yàlla rek. Jullit bi daal war naa góorgóorlu ba àddunaam yëpp nekk lu sell ñeel boroomam subhaanahu wa taala. Ku muy jëflanteel na bàyyi xel xàq Yàlla ci moom, di jëflante ci nam gën a mate, nam gën a rafete. Mboolem mbindeef yi nay bàyyi xel xàqi borom bi ci moom. Lu mu mën a doon rek na ci gis Yàlla subhaanahu wa taala, di jëf ngir Yàlla rek. Loolu ku ko def, góorgóorlu ak jëf yu baax yooyu muy jëf ngir Yàlla, barke da ciy nekk boo xam day feeñ. Ni bàkkaar yi doonee ñaari xaaj, muy bàkkaar yooyu nga xam seen gaaf day lor fii ci àdduna di feeñ bu baax, léeg-léeg suuf yëngu, léeg-léeg yeneen ak yeneen yoo xam ne day lor, di loraale yeneen mbindeef yoo xam ne seen yoon nekkut ca, comme ni ko ñëpp xamee. Naka noonu ki ne ci lu baax it, barkeb jëf yu baax yi day feeñ ci moom, di feeñ ci dundam, di feeñ ci ndimbal yu ko Yàlla dimbale, xeet li ko Yàlla, yu ko Yàlla di xeet li, di ko génnee ci yenn jafe-jafe yeeg yenn xat-xat yi. Waaye léeg-léeg barke ba rëy ba feeñ sax ca ña dëkk ak moom, feeñ ca jaww jaag bii aba ak ci lépp lu ko jege, comme na safaan bi doon amee ca safaan ba rek. Lii daal war naa tax jullit bu nekk rek war a wattandiku lépp lu borom bi tere, lépp lu safaanoo ak njàngaleem diineem, jamono ju mën a dund ak barab bu mën a dund. Jullit yëpp war a góorgóorlu, waaye rawatina jullit bu nekk ci jamono ju doy waar ak wàcc yoon bari fa, wala jullit bu nekk sax ci dëkk boo xam ne ña fa dëkkee doonuñu ay jullit. Kooku moom ñëpp war a góorgóorlu, waaye moom moo ca raw. Ndax na muy góorgóorloo ci diineem, rafetal ay jikkoom ak i jëflanteem, nit ña xam ko ci mbaax ak yiw, loolu ab woote bu rëy la jëmee ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mën naa xemem loo ay nit diineem ba dugal leen ci, mu am ci tiyaabaak yiw woo xam ne borom bi rek xam nam toll. Lislaam dem na ci gox yoo xam ne ci àdduna, jëflante gu rafet ak jikko yu rafet ya fa jullit ñu yóbbu moo dugal nit ñi ci diine Yàlla ji. Bu safaan bi amee rek safaan am, maanaam jullit buy dund ci foo xam ne ay ñu dul jullit bari nañ fa, mu yor melokaan wu xeebu, di dugg ci yu lëndëm ak yu salte ak yu bon, kenn du xemam diineem, bal dañ ci yebee diineem, bañee ci diineem, wan ko gannaaw. Kooku moom xaati'u tariq la, kuy dog aw yoon la, lëndëm la guy bëgg a fay leeru Yàlla gi subhaanahu wa taala. Mi ngi gàllankoor ñu waroon dugg ci diine ji, nga xam ne buñ doonul ay jullit, la sabab seenu ñàkk doon jullit ci moom la nekk, ngir melokaan wu bon wam wane, dundin wu bon wa muy dund, gannaaw ba ñëpp xamee ne kii ci diine nangam la nekk, jàpp ne nii mu mel diine moo ko melal, wala diineem daa gërëm lii, wala waa diineem ni lañ mel, ñu xeeb ko lool, wan gannaaw diine jee, sore ko lool. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Moo tax jullit bi sàggan di tooñ boppam, bu dee fa muy defee loolu dafa nekk ak ñu xamul wala ñu dul ay jullit, yematul ci tooñ boppam, waaye dafa tooñaale lislaam, tooñ it ñooñu mu dëkkal, nga xam ne aw melokaanam tax na ñu wan gannaaw diineem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci am njàngaleem, mu dénk ko ay saxaabaam, dénk ko xeet wi yépp, doon leen ay mubashirun, doon leen ñuy bégal nit ñi, mel leen melokaan, di wax di def loo xam ne day tax nit ñi bég, nit ñi sawar ci seen diine ji ak njub gi ak leer gi Yàlla jox leen.
Waaye bu leen doon mukk ay munafiroon, ñuy foñloo nit ñi, di leen yokkatloo, di leen sàgganloo, di leen soriloo diine Yàlla ji di lislaam.